Daf maa sonal.
Waaw.
Léegi li may laajte mooy.
Waaw.
Ngay sëy ak nit. Nga sëy ak nit, am musu leen a am affaire ba ngeen daje. Comme like ngeen di date waaye musu leen a tëdd, right? Then bés bi ngeen tasee nag, nga gis ne awra bi daa rëy ba nga ko siixlu. Loolu ndax dagan na pour génn ci sëy bi, ndax lan lay?
Ñaata temps nga def de mariage?
Man, 3 years. 3 ans.
3 ans. Moom nag sëñ bi, je sais pas ba xam dégg nga, xaama récapituler pour ñeneen ñi.
Dégg naa ko bu baax, xam naa ko, Awa Lamine la.
Mu ne lan?
Nee na Awa Lamine la, moom joxe na sa tur moom.
Tey ma rëy ko, tey ma rëy ko.
Moom day xam nga sëñ bi moom la ko saf bëriwul, moom loolooy problème am. Sama xarit, question bi de sëñ bi dégg na ko. Yow nga ne awra bi boo demee ba sëy 3 ans nga seexlu sa awra borom kër wala sa copain ba, pardon.
Borom kër gi.
Sa awra borom kër moom nga seexlu.
Bi ngeen commencé, bi nga duggee si sëy bi nga ko gis ni mu mel, nga seexlu ko.
Xaara, xaara, xaara. Waa xaara, parce que yow li ngay wax leerul torop. Xaar sëñ bi kiiwaat ko, s'il te plaît.
Moom benn américain la sëy. Ñu doon wax ci téléphone, ñu dem ba takk sëy ba pare mu gis ko, mais koy laare booy bi moo rëy rëy ba moom xam na ne lii xajut ci moom.
Ah.
Mu ne ndax dagan na pour tas ndax laare booy bu rëy.
Ah waaw, ok.
Loolu lay laaj.
Waaw.
Dagan na parce que islam bëggul ku la lor.
Wax dëgg Yàlla.
Laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha, ngay engagé loo àttan.
Dëgg la. Dégg nga sëñ bi li mu wax. Man moom dinaa ci sànni sama poobar. Waaw, dinaa ci dëbb poobar tëmbal ci. Ma chérie, yow xanaa ba nga doon génn ak waa ji, yow làmbaatu woo?
Déedéet, déedéet, musuñoo def dara.
Musoo aw, sa loxo musul glissé?
Déedéet.
Musu leen flirté yéen ñaar? Mais ma chérie, loolu noo ko mënee? Da nga sëy ba tas wala musoo sëy?
Mus naa sëy, sëy naa ba tas.
3 ans yi ngeen génn, musu leen gisante yéen ñaar?
3 ans yi ñu génn, like daanaka daal génn ñu loo xamante ne nii dañuy tasee, flirté, def yooyu, déedéet. Ndax moom mu ne moom daa jullite, ñun ñaar yëpp dañuy julli, waaye ay sax.
Waa ñii naan ma à distance, même bu fekkee à distance la, mais xanaa di nga def appel vidéo.
Déedéet, waaye def man duma def loolu, ñeme ñu ma ko.
Waa léegi yow ban instant nga gis, premier jour mariage bi, si lune de miel bi nga gis mu simmeeku boobu lan la? Attends, awra bi dafa nekkoon au repos wala caleçon bi dafa ñëw taxawal lépp di tiitalaat?
Ba mu sumee ko daa rëy ba nga ma siixlu ko. Xam nga yenn façon yi awra yu rëy a rëy yooyu ba nga xamante ne mënoo ko, waaw, façon yooyu la.
Seexlu wala ragal? Seexlu wala ragal?
Seexlu, dama ko ragal, seexlu ko, yëpp laa boolante.
Waa lan ngay seexlu ci awra bi laa xam boo ragalee parce que dafa rëy.
Léegi ni am na loo nit nu muy mel rek ba lii rek doo ko bugga, doo ko xaw ma naka laa koy waxee si olof sax, doo daf lay put off daal.
Put off moom mooy lan, sëñ bi?
Put off mooy maanaam nga gis ko rek sa envie dem parce que da lay ragal loo ba doo amati envie.
Ah, da lay dégoûté daal ci français. Ah waa léegi loo ko wax yow?
Lu ma waxuma ko, jaaralu ma ko, dama maa ngi fa woon di try daal, waaye ta dem daal mat di.
Attends, kon mujj na laa mujj ngeen laalante wala danga kaa repoussé?
Try naa, waaye xam nga try boo xamante ne nii da ngay comme bët doo bëgg a def dara.
Wuy ma, wuy ma, entre jigéen, bul faale Cheikh Ahmed, entre jigéen, affaire bi neexoon na ou pas?
Xale daf ma gëtën.
Wuy ko, wuyu la nag, ma ne ko kii boo ko déggee sax waxul lépp nag. Sama xarit, wax ma dëgg bi, neexoon na wala pas?
Déedéet, neexut ma daal, nit ni mu mel, maa ngi xalaat ni mu mel di war a lii.
Moom daf la fooyee balaa mu lay laal wala fooyewu la?
Maa ngi wax de, aha naa.
Daf la fooyee balaa mu lay laal wala fooyewu la, dafa ñëw rek dugal awra?
Hankay, fona moom boobu moom mun na ko torop, waaw.
Ah.
Waaye daal awra daal bu dara desul pour saay dugal daal moom boobu mooy affaire bi foofu, bëgguma ko.
Waaye di nga bàyyi mu dugal daal, am fa ay aller retour yu am jom. Day gaaw, day yéex wala day gaaw?
Moom nag day gaaw.
Prib dipp la, daa gaaw a daan.
Waaw.
Ba pare, waaw, day daanu ba pare di ma fenal ni daanuwul, fekk man xam naa ne daanuwul. Su ko defee ma ba ma xom mu jóg.
Kon benn daanu boobu rek, après ngeen yem fa rek, jàll ci leneen. Merci yaram.
Leneen ba dem toppatoo ji samay soxla, ku nekk toppatoo ji sa soxla.
Ah, léegi nag loo bëgg a dégg yow, loo bëggoon ñu wax la? Cheikh Ahmed moom wax na ci léegi yow loo
Ndax man, ndax léegi loolu génn ci léegi, loolu lu mu wax ci loolu façon yu boobu nga xam ne amoo ci benn bànneex.
Moom tontu na la ci l'islam, mais man, ma chérie.
Mu ne lan? Mu ne déedéet, dégguma ko ci l'islam bi, dégguma ko li mu wax ci l'islam bi boobu, dégguma ko.
Cheikh Ahmed.
Dama wax ma ne dagan na because yow antanuloo ko, daf laa lor, you don't like it, and sëy mënut a dem without that. So yow sa bopp soxlawuloo l'islam parce que kenn forcé wul la sëy. Dafa am xara ma wax leen ni lépp lu seen xol nanguwul te waxuñ la ne Yàlla moo ko wax rek, l'islam bëggul. Gis nga, sëy du yoon Yàlla. Yow sa affaire la, yaay seet ki la doy, nga waxtaan ak moom ba jubóo. Kooku doy la, dem nga nga gis fa laare booy boo xam ne óor na la, óor Yàlla ne lii du neex waaye daf laa gaañ. L'islam tegut la fa.
Dëgg la, franchement.
Nga dem si ñu la ko may, nga ne leen kii li ko Yàlla bindee antanuma ko, ñu may ko mu jeex. Mami Diop mu ngi fii, mu ne ngeen changé, moom sa bos la bëgg, mu ne nga jox ko sa bos, moom mu jox la bosam, Mami Diop.
Kii dégg nga, mu ngi noonu. Waaye yow ma man Cheikh Ahmed, man fooguma ne ndaw si dafa seex, dafa awra bi da koy, parce que awra bi gaañu la, ma chérie, bu duggee du la gaañ.
Dina ma gaañ kay, day lii sax ba doo ko yëg, doo waay doo yëg bànneex moom.
Yaa ngi def lubrifiant? Yaa ngi def lubrifiant?
Dama ko ci xaarul sax.
Ah, kon nag ma chérie.
My best. Am na laare booy nu muy em, am bewoon nu muy em, 100 lubrifiant dina tax mu dugg. Mais ni muy seeree, bànneex mënu fa am.
Dëgg la, day saf.
Bu neexee ba neex, dana la gaañ, mais buñ la bàyyee, yow ci la laal li di door a métti.
Dëgg la, te boo paree ay taat yu saf.
Dafa am lu ñu mën a muñ, am lu ñu mënta muñ.
C'est vrai.
Jigéen waxoon naa leen ko, ñett la.
C'est vrai.
Dafa am koo xam ne bu taxawee da ngay gis tànk bi écarté. Kooku beewoo bi mu ngi ci digg bi.
Dëgg la.
Am koo xam ne bu taxawee da ngay gis ci kanam moo am espace. Kooku ci kanam la nekk. Am koo xam ne espace bi ci biir nga koy, kooku ginnaaw la nekk.
Déggal loolu.
Léegi ki nga xam ne ci ginnaaw la nekkee nag, boo dajee ku rëy, bu la juutalee sa àdduna day yàqu. Moo tax am na jigéen yoo xam ne da ngeen di ñëw ku nekk duñ ko, mais bu leen juutalee rek ñu taggal la say maam.
Dëgg la de, wax dëgg Yàlla. Déggal lii tamit.
Waaw, seen position ndàmpaay bi moo tax.
Waaw.
Léegi am na ñoo xam ne nag boo leen tëddalee ak seen tànk, boo dooree seen xol bi la jëm. Position ndarpaay bi la.
Dëgg la.
Am na lu laare booy di yem. Position boo mën a jël ak noo mën a jaaree, dafay métti.
Dëgg la.
Léegi situation, waa ji dugal na. Waa ji yàgg na koo laal. Mais rëy bu waa ji rëy le moo tax moom musu ci yëg bànneex.
Dëgg la.
Waaye moom xam naa dafa bëgg a laajte rek, moom xam nga nu ko waa ji di def. Da koy téye di ko maccal, di ko fayee ba mu daanu, waa ji door a yéeg.
Est-ce que dégg nga sëñ bi, da ngay daanu avant waa ji di dugal?
Waaw.
Ma chérie, xanaa yow kañ nga ma commencé seetaan?
Man yàgg naa laa seetaan ni.
Kon xanaa ba ma doon wax ne balaa ngeen di daanu, bàyyi leen ba sëñ bi ba awra glissé ba pare ngeen daanu, boobu foo nekkoon ba may wax lool? Je sais pas.
Boobu kay saa yu nekk ma
Def naa ci vidéo, defati ci vidéo, defati ci live, defati ci live. Chaque fois ma ne leen loolu amul, demal ma ñëw, à part vibromasseur moo mën loolu.